Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Auzu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaqa. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ndokkeel, di leen màggal, di leen jottali kàddu nuyoo ak yëgle mu bàyyee ko ci Sëriñ Alaaji Kéba Cissé mi nga xam ne moo fi jëmm Cheikh Moussa Cissé tey ci kaw suuf. Day ñaan Yàlla suñ borom dolli ko kàttan, dolli ko fee yàggal ba naal bu mu am te dara génn ci lislaam ak liggéeyal sëriñ bi, suñ borom mottali ko ni mu ko bëggee. Ñu dellu ci di leen yëgal yëgle guñ baaxoon di yëgle ci waxtu wi, di am luñ doon séentu, di ko tuddee ñaanu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Muy bis boo xam ne ci la Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala dogaloon lu ko soob ci jëmmam, mu làqu ay ju boromam subhaanahu wa taala. Bis boobu nag sëriñ bi sasoo woon ci fu mu ko fekk, bu jotee mu wooteel ko njàngam alxuraan ci tund wi ak fépp fu taalibe nekk. Bis boobu nag moom la sëriñ bi di fàttali donga yi ak ñi mu bokkal lislaam bi, muy njàngum alxuraan mi mu daan am ci safara bi. Ren mu dajale alxames bii di ñëw bu delsee, mu ci woo bépp jullit ak képp ku mu bokkal sëriñ bi di Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Lay sababu bis bi nag mooy yëg ne ne sëriñam def na ci moom loo xam ne yéene mu fàttali ko saa su ne, jamono ju ne. Mu tànn bis bii nga xam ne tey moom la ku baax ki wuyu woon boromam, mi ne bu jotee naa ko woote, jaamu Yàlla yi dajee fi, indo fi jàng alquran. Ndax kim ko wooteel di Cheikh Moussa Cissé, ku ne xam na ne lépp lu jëm ci moom fekk na muy suñ borom doon lu mu gërëm, lépp lu ko nit yéene fekk na suñ borom nangu na loolu ba pare. Moo tax sëriñ bi yéene jaam ñëpp jàmm, ne bu bis boobu jotee na fi mbokk jullit ñi teew indoo fee jàng alxuraan. Bu ñu xëyee lañu commencé njàngam alxuraan mi bay 10 heures, fekk gan yi dajee, ñu defal leen xewlu ndekki gi, ñu xewlu, continué njàng mi ba tusubaar, ñu julli xewlu, añ, jàng xabnu bi, continué waxtaan wi ba tàkkusaan, ñu jàng xabnu bi, sëriñ bi ñaan ñu tasaaroo. Loolu moo doon yëgle bi, loolu moo doon bëgg-bëgg sëriñ bi. Mu ci woo képp kuy asadu an laa ilaha illallah wa asadu anna muhammadan rasulullah. Képp ku dégg kàddu gi, xamal ne sa woote ci sëriñ bi mu ngi noonu. Képp koo dégg te mënoo ñëw, ñu ngi sàkku ci yow bis ba lépp loo ci mën a def ci wàllu kaamil, jaayante ko ngir jëmmu góor Yàlla ji tax, ñu ngi koy sàkku ci yow. Ndax moom de moo waxoon ne wooteelu ma Sëriñ Tuuba, wooteelu ma Maamoor Xoroja, wooteelu ma askanu Siise, kenn laa wooteel di Yàlla. Kon kooku bisam bu jotee ku ne mën na see gis boppam, ndax moo doon donoo ki nga xam ne moo waxoon liggéeyam yépp dafa ngàndaayoo benn garaat di liggéeyaa kono alayhi salaatu wasalaam di mbindaanam. Kooku nag di Cheikh Moussa moo waxoon ne dinaa doon kuy yeesalaat yoonu murit ba mel ni maa ko sos. Dal waxaat ne dinaa fas yéene doon xaj ci toolu Serigne Touba bi ba fépp fi waaye tollu di yàq Dinaa la gëdd nga daw, boo génn ma bow la ba ku ne xam ne yàqkat toll na foofu. Kooku nag la ñuy wooteel bis di Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, xalifaam Cheikh Alaaji Keba Cissé, di ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te dolli ko wér. Am nag njaboote borom daaru gi yëpp fas yéene taxawal bis boobu, si woo magu taalibe yi commune Cheikh Moussa Touré, Cheikh Souleymane Ñaan, waa Baye As Ndiaye ak mboolem taalibe yi nga xam ne dégg nañ communiqué bi, nañ xam ne seen woote mu ngi noonu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.